Da nga sonn, da nga sonn si xeex yi ngay xeex ak àdduna bi bés bu Yàlla sàkk, sonn si jug ak daanu yi, sonn si dëkkee def semblant que ni yaa ngi si jàmm. Da ngay xool sa àdduna ni muy doxee, mais tu te dis: mais man, est-ce que lii mooy sama destin? Sa ruu dafa sonn, te li ko sonal du douleur, mais silence bi nga yenu boobu ba léegi, te fàttaliku woo sax ban année nga ko yenooti woon ndax yàgg. Yaa ngi reetaan si biti, mais sa xol day yuuxu à l'intérieur. Xametoo sa bopp. Da ngay xool sa bopp si seetu, mais soldat buñ brisé ngay gis. Pas parce que da nga perte guerre bi, mais c'est parce que ça fait trop longtemps ngay xeex sa combat yow kese, te kenn musu see jàpp. Et je sais, je sais que mënoo wër si àdduna bi yëpp nettali sa problème, te ñun dañoo yar si ne ku la laaj ne ko yaa ngi si jàmm, ku la laaj ne ko yaa ngi si jàmm, même boo nekkul si jàmm. Mais man xam naa li nga yëg, xam naa li nekk si am problème bu doy ne àdduna te sañoo ko wax kenn. Xam naa li nekk si yeewu, génn dem lijjantiwaat ko, te xamatoo sax ban raison moo war a tax nga continuer di ko def. Mais lan nga foog? Li nga nekk di dund noonu moo la war a defar. Da nga nekk di def examen boo xam fa nga war a jaare pour defar sa dund. Te foofu la Yàlla di testé jàmbaar yi, foofu la Yàlla di séparer seetaankat yi ak soldaar yi xëy di dem di xeexi chaque jour. Mais man maa la ko ñaan, bul nangoo bokk si ñuy toog di seetaan. Li nga nekk di yëg nii du punition, jàmbaar yëpp yëg nañ ko. Te Yàlla tegu la nattu pour yàq la, nattu bi moo la war a yee. Nattu nag suy ñëw, si emballage bi muy nekk du rafet. Boo ko séenee muy ñëw, musiba nga koy foog, mais boo amee courage affronter ko, ay ngëneel kese nekk si biir. Bu Yàlla bësee fii metti, c'est parce que dalaa bëgg a wan fi nga war a faj. Benn douleur boo mënti yëg, leçon la bu la Yàlla di envoyé, mais leçon bi si emballage bi muy nekk du rafet. Benn daanu boo daanu ci kaw suuf, jàppee ko invitation bu ñu la jox pour nga gën a jug fu gën a kawe fi nga daanoo woon. Da nga jàpp ni da nga nekk di souffrir parce que réussiroo. Non, dëgg ji mooy que da nga nekk di souffrir parce que da nga war a réussir. Wax ma fan nga gis si àdduna ku réussir te jaarul ci souffrance. Fii ku nekk mérité na réussir, mais du ma la ko nëbbu frère, pour nga réussir il faut nga yee sa conscience. Man gëm naa la et je sais que mën nga kaa def, mais wallahi teg la si yoon kese laa mën. Yow kese yaa mën a changer sa bopp, sa situation, yow kese. Déglu ma fii bu baax frère, c'est normal, c'est normal nga investir li nga investiroon si xaalis yëpp seey. C'est normal nga joxoon nit confiance, mu xëy suba dem yoonam. C'est normal nga joxe li nga am lépp si àdduna te fay ñu la dara en retour. Àdduna moo mel noonu. Mais mënoo jël loolu bokk jooy sa giiru dund yëpp. Ku dul bàyyi mënul échouer. Yoon réussite mooy match boo xam yow tant que génne woo sa bopp terrain bi ne bàyyi naa, arbitre du mës a souffler fin temps. Xanaa sañoo génne sa bopp terrain bi, day métti, mais da nga fay toog mu muñ ko. Man dañ jàppoon ni du ma ñëwaat. Am na ñu ma doon séntu prison. J'ai promis que su may ñëwaat damay nekk riche et j'ai tenu ma promesse. Xamuñu woon ni bépp humiliation bu ñu mësoon teg sama kaw, xeer laa ko transformé pour tabax sama empire. Bépp guddi bu ma mësaan toog lekkuma, leçon la bu ma dul mës a fàtte sama àdduna. Le plan était simple: soit damay gagner, soit ma dee si terrain bi, mais génn jamais. Et je le répète, jamais, plus grand jamais, du ma génn. Bu la neexee nga jooy soo amee envie jooy, bu la neexee nga soufflé waat boo amee envie soufflé, mais bul tëdd fi nga daanoo, jugal. Ci kaw suuf ñi dem ba pare kase mënul jug xeexaat. Am nga droit am lu la metti, mais amoo droit abandonné. Am nga droit daanu, mais amoo droit toog fi nga daanoo, jugal. Sa mère juru la pour nga ñëw si àdduna bi deewaat si pauvreté, te Yàlla defaru la pour nga ñëw si àdduna bi souffrir sa giiru dund yëpp, mais c'est pour nga dox sa mission ba mat sëkk, te yow kese yaa ko mën a matal. Daanu nga, mais da ngay jugaat. War nañ la, mais da ngay venger wu, pas avec la haine, mais venger wu ak sa réussite. Flamme bi nga nekk di yëg ci sa dënn actuellement, ce n'est pas la fin, mais commencement bi la. Mais je le répète, il faut nga yee sa conscience, te yow kese yaa si mën a génne sa bopp. Tekki for life. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, parce que chaque dimanche dañuy bés